Bi alors Daouda, ñu tàmbali ko ak sànq teewlu nga la xew ca Cour suprême diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Coow li fa mu tàmbaleeg léegi, tey Cour suprême joxe son verdict ginnaaw bi mu rejeté rabat d'arrêt bi. Nu ñu ko mën a jàngatee tey?
Waaw, xam nga dañoo nekk dans un état de droit. Yoon nag maye ne ay bànqaas a fi ne, te nit ku ñu daan ku ne, boo gisee ne am na lenn loo xam ne jaaru ca yoon, mën nga demaat ca yoon googu, yaakaar ne war nga faa mën a amum dëgg. Te benn dossier la moo di Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, mbiram diffamation bi taxoon nekkul candidat. Waaye ñi nga xam ne ñooy di ay avocat wu Ousmane Sonko, comme beneen kër defee ni di Cour suprême, ñu war faa mën a def dugal rabat d'arrêt, c'est-à-dire jàpp nañ ne am na ca procédure bi wala ca ba ñuy àtte lenn lu ca jaar woon yoon pour ñu xool ndax dañ ci am dëgg wala amuñu ca dëgg. Tey nag la mu ca génne moo di Ousmane Sonko ay avocat am la ñu wuti ji woon amuñu ko. Léegi amuñu ko, est-ce que dafay signifier ne Ousmane Sonko day bañ a nekk candidat élection 2029 yi di ñëw? Li xew ci mbir mi, amul lenn loo xam ne doon na jafe-jafe gu Ousmane Sonko mën a am élection yi en 2029.
Oui.
Loolu fokk nit ñi teel koo xam.
Maanaam cette question d'inéligibilité bi ñuy wax amu ci.
Loi d'amnistie. Loi d'amnistie numéro 2024 numéro 2024 09 du 13 mars 2024 moo may li tax Ousmane Sonko bu bëggaatee nekk candidat ci élection yi di ñëw da koy nekk. Beneen bi neeb na fi tête de liste ci élection législative, mooy comme benn débat bi ñu tàmbalee yëkkati ci ñenn ñi pour wax ne Ousmane Sonko du nekk candidat en 2029. Li ñu doon wax tey amul lenn loo xam ne am na ca jafe-jafe ak candidature Ousmane Sonko en 2029. Beneen bi, yenn ci ay avocat wu Ousmane Sonko ñoo ngi koy andi, ku mel ni Larifou moo ngi naan audience bi amoon tey c'est purement et formel, que amul benn incidence juridique ou politique ci bu ñu demee élection en 2029 ci Ousmane Sonko. Beneen bi, condamné ci ay dépenses, lan la jote ak nit ki dina nekk candidat wala du nekk candidat. Beneen bi aussi da ci bokk li ñu wax moo di bu ñu ne les dépenses lan lay fay après, lan lay fay foofu it lu jar a wax la. Maanaam frais yi nga xam ne dafa lié ci procédure juridiction bi nga xam ne tey ki am gain de cause, maanaam dépense ya dañ ne Ousmane loolu la war a fay. C'est-à-dire tey ñoom ñoo woote greffier bi, ña fa nekk ñëpp, dépense yi am foofu noonu yëpp, loolu noonu la war a fay. Maintenant au-delà si lii yëpp nga mën see jàngee ñaar.
Oui.
Si pour andi leeral ndax dina nekk candidat wala du nekk candidat, li xew tey amul lenn lu muy signifier ne en 2029 Ousmane Sonko dina nekk candidat wala du nekkul candidat. Loi d'amnistie lijjanti na loolu bu yàgg.
Justement li nga wax sax le maître Bamba Cissé daal di wax tout à l'heure, évoquer cette loi d'amnistie bi nga xamante ni mooy ñëw sur la question de cette éligibilité de Ousmane Sonko bi nga xam ne ñu ngi koy remettre en question depuis sànq.
Léegi da ngay xam ne ña bëgguloon Ousmane nekk candidat en 2024 ñoo bëggul Ousmane nekk candidat en 2029. Si loolu pour mu leer pour sénégalais xam ko, xam ne amul benn incident si wàllum politique ak juridique bi tax en 2029 Ousmane bëgg a nekk candidat ñu ne du nekk candidat. Yeggaguñu ca nag. Mais beneen.
Donc y a aucun rapport, c'est ça?
Amul. Loolu foog ñoom ñu xam ko. Beneen mbir a ngi nii, ñépp xam nañ ne ki ñu ne moo am dëgg, ki ñu ne moom la ñu war a jox 200 millions, kooku moo daw dem. Te beneen, bon, dañuy jàpp ne réew mi justice dafa indépendant. Naam tey ña doon wax ne démb yoon bi dafay nekkal Ousmane Sonko, yoon bi dafay nekkal nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñooñu j'espère que duñu wax lool. Waaye Sama xel day tee bu ma gisee taxawaay bi ak ci yenn dossiers yi, rawatina bi ni mel. C'est beau, c'est bien, ñi fare ci nguur gi ne rupture am na, rupture am na, rupture am na, mais rupture bii, est-ce que bu yàggee na jural jafe-jafe Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
C'est-à-dire?
Réew mi daa am na mu bindoo woon. Am ñu bañoon ngir nit bañ a nekk candidat. Tey man lenn laa gëm, te Amadou Ba da ko wax, te balaa ma koy wax ma wax ko, maanaam dañ ne dañuy xoolaat procédure, xool lu ca jaar woon ñu réparer ko. Man damaa jàpp ne tey dañoo joxaatoon sens justice um Sénégal ngir mu réparer yenn ci ay erreur yu ñu def. Waaw, amul fenn foo xam ne ci mbirum Ousmane Sonko tey waroon naa mën a yegg si fii, amul. Balaa nga ko doon xam, beneen opposant bu mel ni Ousmane Sonko taxaw tey am ku mu diffamé, ku faree ci nguur gi, ndax tey dina bañ mu doon candidat. Man damaa jàpp ne occasion bi ñu joxantoon justice pour ñenn ñi sentir ne la woon wooni na, malheureusement dugalaat nañ nit ñi ci beneen doute ba tey. Je vais te dire quelque chose, man fa laa koy wax, mooy ñi nekk ci nguur gi.
Oui.
Nañu gën a xam fan la ñu jógee ak fan la ñu yegg si. Nañu gën a xam l'ennemi bi mu leen bëggee abattre fan ak fan ak fan lañ jaar. Nañu gën a xam tey est-ce que système bañ doon xeexal ndax jóge na fi complètement, et damaa gëm ne jóge fi complètement. Maintenant mbir ngi nii boo xam ne ñëpp xam ne rapport am na, mbir ngi nii ñëpp xam nañ ne waa ja doon wax daw na dem, mbir ngi nii ka war a jël si 200 millions ñëwul jël si ko, mais mbir ngi nii tey ka nga xam ne lañ ne ko dangaa tooñ la nga tax nga bañ a doon si réew normal, ñu ne la nit nekkul candidat parce que dafa diffamer nit. Mbirum entre privé privé, procureur autosaisir, bu la neexee bañ a dem tribunal, bu la neexee toog sa kër, ñu ne la par force da ngay dem. Dossier boo xam ne dañ koo accélérer coûte que coûte pour ran rek nga bañ a nekk candidat. Léegi nag ñi nekk ci nguur gi, man bu ma doon wax tey ñoom lay gën a wax ñu ne nañ gën a xam fan la ñu jóge, nañu gën a xam kan ak kan ak kan ñoo àndoon ak Macky Sall bi muy yàq réew mi ak bi taxoon ñu bañ a doon candidat. Nañu xam réew ba ñu bëgg a defaraat, buñ ko bëggee defar, est-ce que dañu dund tëdd ci nopp rupture, rupture, rupture? Pour man lenn moom mën naa la ko wax.
Mooy?
Si Bassirou Diomaye Diakhar Faye et Ousmane Sonko jëluñu seen responsabilité, système bi taxoon ñu bañ a doon candidat, système ba leen doon daan, et que le même système moo ngi fi nekk di dund ba tey, et tant que jógew ñu ci rupture boobu ñu dugal seen bopp, bis dina ñëw yet bi leen di dal dina gis ci ñoom, parce que am na pas yu tàmbalee am. Malheureusement man damaa jàppoon ne justice tey l'occasion la woon encore pour mu réparer yenn ay erreurs, mais da ngay sentir ne dëgg-dëgg la woon woon niwul. Tey nag man bu may waxal mooy ñi nekk ci nguur gi wala ñii di woote rupture, nañu gën a vigilant, xam fan la ñu teg seen tànk, xam kan ak kan ak kan ñoo àndoon biñ lee nii faagaagaal.
Oui. D'accord.
Te tànk loolu nag xamuñu ko, tekk ci wàllum rupture, ci wàllum rupture, balaa ñuy comprendre dëgg 3 ans yi mat, 4 at yi mat. Léegi nag ñu bari doon wax indépendance amul, tey da ngay gis li ni mel. Malheureusement ana waa ji ñëwul. Mais pour wax rek nit ñi pour ñu xam ko, li xew amul lenn loo xam ne mën na tax Ousmane Sonko bañ a nekk élection en 2029. Léegi nga mën si amaat beneen jàngat.
Mooy?
Ka ñu bëgguloon mu nekk daaw, moom la ñu bëgg mu bañ a nekk ba tey. Mooy ñoom amuñu problème mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak El Malick. Problème mu Ousmane Sonko la ñu am. Décision wàcc na takk, Ousmane du nekk candidat, Ousmane du nekk candidat. Dans ce cas da ngay comprendre ne kon le vrai problème mu ñenn ñi ci réew mi Ousmane Sonko la. Raison pour laquelle Ousmane Sonko war gën a xam ne ñi muy tas seen yaakaar ñooñu dañoo bëgg ay mbiram teel a jeex. Da nga see comprendre fi ñu toll nii, naam Ousmane néewul ne en 2029 day nekk candidat, waaye jàpp nañ ne kooku bu fi nekkee candidat jàppal ne nguur googu jógeegul seen loxo. Lan ngay dégg saak, lan ngay dégg recevoir nañ ko, recevoir ñu ko, lan ngay dégg Ni mu waxee baaxul. Lan ngay déggaat tey? 2029 du nekk candidat, du nekk candidat. Est-ce que l'heure day wane ne entre ndax day nekk candidat ak liggéey réew mi, day firndeel rek ne am na ci benn groupe bu personne bu nekk ci réew mi, ginnaaw gi Ousmane këppee seen yelwaan ngir ñoom ñooñee la ñu doon dundee ci réew mi mu jeex. Luubal jeex fi, sàcc jeex fi, tappale jeex fi, ñu jëlaat réew teg ko ci raay yi. Ñoom jàpp nañ ne waaye ji di Bassirou dafay war a jóge 2029, Ousmane bañ a nekkaat candidat pour ñoom ñu mën a jëlaat réew mi nekkoon di def lañ doon def. Lii nag dafa war a gën a xamal ñi toog ci nguur gi, nañu xam fan la ñu jógee, fan la ñu nekk ak bu ñu bëggaatee dem fan la ñuy jaar. Parce que ka bañoon daaw dafa bañ ba tey, te ña leen doon jàppale daaw jàpp naa ne dañ leen di jàppale ba tey. Maintenant ñoom ñoo war a jël seen responsabilité, génn ci mbirum rupture ak indépendance.
Très bien, Daouda. Oui, Junior, yow.